Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Billahi mina seytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyatiha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou. Ñu dellu siwaat fii ci seen YouTube bi ñuy tudde AIC Production, ci njiiteel Sëriñ Abdou Samad ak suñu mbokki taalibe yi, ñoom suñu Elaas ak murid yëpp. Mu mel ni tey mooy jataay bi njëkk ci jataay bu ñuy def fii ci studio bi. Mu mel ni waxtaan yi ñu ngi ko daan def ci ay vocal di ko envoyé, ñu di ko jàllale. Tey nag ñu ñëw fii ci daara ji fas yéene indi lu bees tàq, ñu tudde ko daaray xam-xam. Ñu fas yéene ko waxtaan rek ci ñetti partie rek, comme dañu door a tàmbali te yëf yi xañ na mën naa bañ yaatu, waaye ñu def ñetti ponk rek, lépp di dellu ci alxuraanul karim ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem Serigne Touba. Ñuy wax ci lu tënku ci tawhid, waaye lu tënku tuuti ci fiq, waaye lu tënku ci li ñuy wax tasawuf. Bu ñu waxee tawhid nag, mooy loo xam ne day dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo bind nit, indi ko ci kaw suuf, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax ci hadiisul xudsi yi, wax ne taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Yonent bi wax ne da ngeen may xam njëkk ngeen may jaamu, ndax su ngeen ma xamut nag ngeen may jaamu. Waaye li jiitu ci pas-pasu jullit mooy tawhid. Sëriñ bi bind ci téere yu am solo yoo xam ne ndaw ñi war nañ cee delluwaat. Téere boobu sax tàmbali woon nañ ko ba jot cee sori lool ci ñi nga xam ne ñoo ñuy topp, ndax sëriñ bi li mu wax ci tawhid moom doon na loo xam ne lu mata bàyyi xel la, doon mbir moo xam ne maanaam mënul ñàkk ñu dellu si waat ci. Buñ ci ñëwaatee rek da nga xam ne sëriñ bi moom leeral na Yàlla. Tawhid nag buñ ko dee wax, liñ ci jublu mooy nit ki nan la war a jàppee Yàlla, nan la war a jàppee Yàlla ak fan la war a teg suñ borom mi ko bind. Gannaaw ba loolu jàllee tamit, jaamu gi mu ko war a jaamu, nan la ko war a jaamoo ak ci lan la ko war a teg. Ndax sëriñ bi dafa wax ci téere ba ne ixlam habakallaahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala si in maahu. Mu ne xamal ne Yàlla mooy Yàlla mi nga xam ne ku am ak jub moo la ko may, waaye ku dëng tamit ci ak maandoom nga dënge. Mu ne Yàlla moomu nag mooy Yàlla mi nga xam ne wala seyhin maahu, lenn àndut ak moom suñu borom, moom Yàlla mi bind asamaan, bind suuf si, te bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Loolu mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mooy bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Sëriñ bi nag bëgg a leeral Yàlla moomu, mu ne walaysa min seyhin wala fihi wala fii min wala fii taxtihi wala alayhi musjala. Mu ne Yàlla sunu borom moomu dara nekkut ci kawam, waaye tamit dara nekkut ci suufam, waaye dara nekkut ci biiram, waaye dara àndut ak moom, waaye dara tolloowut ak moom Yàlla moomu sunu borom. Nga xam ne daal mooy Yàlla mi nga xam ne daal kon kenn la. Kennam googu nag pour nga jox ko àqam, wala boog kenn mënut a jox àqam, waaye ba nga jéem a dab àqam, mooy faaw nga jaamu ko moom Yàlla sunu borom. Ndax comme dara néew ci suufam, dara néew ci kawam, dara tolluwut ak moom, dara néew ci biiram, kon Yàlla moom mu mënul ñàkk. Képp koo xam ne bëgg na koo jaamu, nga teg ko ngir nga teg ko fa ko suñu borom, ngir nga jox Yàlla àqam yombut, waaye nga def ci yitte ngir am pas-pas boobu. Kon sëriñ bi loolu la wax ci téere boobu nga xam ne moom la, mooy téere bi mu njëkk a taalif te njëkk koo bind. Waaye sëriñ bi yëmu ci, waaye mu wax ne falay sa maxluuxan Wala maxsuura wala mahmula wala maqhuura. Sëriñ bi ne lenn melut ni Yàlla, waaye Yàlla nekkul loo xam ne des koo gaw ci place nga xam ne dañ koo teg ci bërëb rek, du déplacé wu, du buuse. Waaye wala sa mahmula nekkul tamit luñ gàddu, kenn gàdduwu ko moom Yàlla, waaye kenn yenuwu ko moom Yàlla. Waaye tamit wala maqhura mooy dara nutu ko, amul lenn lu not Yàlla wala bu amul lenn lu supérieur suñu borom. Kon Yàlla lépp loo ma gis ci àdduna moo ko melal, tan lu mu yéeme yéeme Yàllaa ko bind noona. Waaye mbir moo mën a gis tamit Yàllaa koy yëngal di ko déplacé na mu ko soobe. Waaye mbir mu mën doon Yàllaa ko gàddu ci kàttanam. Loolu misaal doy na ci boo jëloon asamaan si rek ak suuf si, ni mu tàllale suuf si ba nit ñi di ci dëkk, lépp nu ko ci def, mu tàllal asamaan si ba nit ñi, mu tiim nit ñëpp, asamaan si di taw, gàncax gi di ci sax, nit ñi di ci mën a jariñu, bàyyi mee di ci dund. Kon loolu dellu ci kàttanu suñu borom googu. Moo tax sëriñ bi wax ne subhaana man, subhaana man ajaza xalqan darkahu. Mu ne tudd naa seetlu Yàlla mi nga xam ne mbindeef lot na ci xam dëgg-dëggi kan mooy suñu borom. Waaye mu ne wa sukkuruhu nag xassa wa jàlla mulkahu. Waaye sant ko nag moom war na ci bépp jàmm. Sant nag ñaari façon sant dafa am. Alhamdu ak cant la, ak sukkur ak cant la. Alhamdu nag mooy cant gi nga xam ne nit daf koy sant Yàlla, nga xam ne Yàlla kese moo ko jagoo. Ak sukkur nag mooy sant gi nit di sant moroomu jaamam, nga xam ne nit da lay defal xéewal wala mu defal la teraanga wala mu defal lu baax nga sant ko. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne wajaxtu kulliya bi amdin wa sukkur. Foofu dafa wax bi amdin, wax wa sukkur. Dafa ne wajaxtu kulliya bi amdin wa sukkur. Loolu mooy amdi googu mooy cant gi nga xam ne Yàlla kese moo ko jagoo. Waaye wa sukkur mooy cant gi nga xam ne jaam da koy sant moroomu jaamam ngir xéewal goo xam ne defal na ko ko. Waaye sëriñ bi yëmut foofu, waaye mu dellu waxaat ne islaaluhu mislu wala samaanun wala lahu jinsun wala makaanun. Mu ne Yàlla amul lenn lenn lu nuroo ak moom, du jamono, du aw xeet, du benn béréb, du wenn xeet wu mën a misaal ci Yàlla, waaye du benn place bu mën a misaal ci Yàlla, waaye du benn jamono ci jamono yi boo xam ne mees na ko misaal ci suñu borom. Waaye fi mu tëjee wax ji nag, nga xam ne fi la tëjee wax ji moom, mooy fi mu waxee ne fa kullu man baala wala fa kullu ma yaxturu bil baali abat fa bi xilaafi rabbina ahad, fa bi xilaafi rabbina saakal ahad. Loolu mooy fa kullu ma yaqtaaru bil baali abat fa bi xilaafi saaka rabbuna ahad. Nee na lépp lu xasa dugg ci xelum nit rek, nee na loolu mënut a xam Yàlla, wala doog loolu wuute na ak Yàlla. Kon day mel ni loolu foofu bu sëñ bi yemoon rek daanaka tëj na wax ci. Lépp lu xasa toq ci xelum nit la Sëriñ Tuubaa wax ne loolu mënatut a xam Yàlla. Kon Yàlla kenn mënu ko xam. Waaye nag mënees nay xalaat ci asamaan si suuf si ak yi nga xam ne moo ko bind ngir yéemu ci. Sëriñ bi nag daal di cay mujj ak ñaan wax ne fa na jinaa yaa xaalixa saytaane, fa na jinaa yaa xaalixa saytaane min kaydihi wa salabil iman. Mooy yenn Yàlla musal ci seytaane mi nga xam ne day dindi ak ngëm ci nit ak ay pexeem. Waaye ci daraja yonent bi ak mboolem nit ñu baax ñëpp, ñu ne mu ne mi ngi ñu ngi julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne albaari mooy aji baax. Lam ko tëjee nag mooy waaxirina bi fihli ma tardaw wa kuffuna an kulli ma tabahu. Mooy yal na Yàlla xër ci lépp loo xam ne lu neex suñu borom la, waaye yal na nu Yàlla musal ci lépp loo xamante ne nii rek day waral ak alkane. Kon loolu moom la Sëriñ Tuubaa wax ci tawhid. Kon nit ku nekk war naa teg Yàlla fu mu tegul kenn, waaye war naa xam kan mooy Yàlla, waaye su bëggee xam Yàlla war naa xalaat ci li Yàlla bind, mooy asamaan si ak suuf si ak kéemtaan Yàlla, te bañ a xalaat ci jëmmi suñu borom ji. Ñaareel bi mooy li jëm ci wàllum fiq, mooy Yàlla nan la nga koy jaamoo. Mu jëm ci julli, woor, joxe asaka, aj Makka. Loolu Alxuraan dafa wax ne na ngeen musal seen bopp ci sawara, musal seenu njaboot ci sawara. Loolu nag gannaaw bi suñu borom waxee ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon nit il faut mu xam na la nga koy jaamoo. Loolu moo tax Yàlla wàcce ay yonent yonent ngir ñu wax li Yàlla bëgg, waaye wax li mu bañ, waaye wax nan la ñuy jaamoo Yàlla sunu borom, wax nan la ñuy jaamoo Yàlla sunu borom. Bi yonent yi jàllee, borom xam-xam yi ñëw Ba yëg ci Serigne Touba, ku ci nekk nga bind ci wax nan la ñuy jaamoo Yàlla sunu borom. Moo xam julli, woor, lu ci ne am farata, lu ci ne am sunna, lu ci nekk am mustahabaat, lu ci nekk am tamit luñ ci sib, lu ci ne am luñ ci xaraam, lu ci ne am lu ko yàq. Loolu taxoon Serigne Touba waxoon ca téeréem boobee di jàngale ab yar ak i teggin, mu wax ne warlu naa ci murid yi ak képp ku ma yaakaar bindal leen lépp loo xam ne dana tax ñu xam kan mooy Yàlla, waaye xam nin koy jaamoo, waaye xam nin koy wétale, waaye gannaaw bu jaamoo ko jàllee rafetal ga tamit ñu xam ko. Gannaaw bu jaamu Yàlla yooyu jàllee tamit def lu baax, lu mel ni saraxe ak wax lu baax ak dimbali nit ci ajom. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne jëflante li ñuy wax al muamalatu saaliha, mooy jëflante bu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di dimbali nit ñi lu mel ni sarax ak nit am aajo nga tane ko ci dimbale ko te Yàlla tax. Yooyu daa bokk ci yi nga xam ne bu amul ci société bi rek, société bi ni ñu war a dundee du am. Comme murid yi ni ngay gisee ci àdduna bi ñoo am ay association ak ay daayira ak ay mbooloo yoo xam ne dañuy dajaloo di dajale seen xaalis, suñ gisee ko aajo ñu dimbale ko ci. Ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne ci àdduna bi nit ñi dañ koo sos ngir dimbalante. Yooyu daa bokk ci yi nga xam ne lislaam moo ko njëkk a digle. Ndax gannaaw bu yonent bi ne al muslimu axul muslim, jullit jullitee mbokkam, waaye mu ne nag laa yaslimuhu wala yaxsuluhu wala yaksibuhu, googu mooy du ko tooñ, du ko gàcceel, du ko fenal, waaye du ko toroxal. Ndax yonent bi wax na ne ab jullit dëgg dëgg pour mu nekk ab jullit faaw li mu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam. Su fekk nit ki li mu yéene boppam yéenewoo ko moroomam rek du mën a nekk ab jullit. Kon dimbalante mënut a ñàkk. Gannaaw bu ndigali suñu borom yi jàllee mooy julleek woor, joxe asaka ak aj Makka. Loolu lu yaatoo yaatu la yoo xam ne boo ko doon jàngat du jeex. Ba ci nit bu doxoon ci aw yoon sax mu gis ak dëkk mu dindi ko ngir Yàlla, wala aw xeer wala lu lore, loolu tuyaaba jooju boole yem xam suñ ko fayee mën naa yóbbu nit ki aljana. Ak saraxe te Yàlla tax. Ndax bu ëllëgee yomal xaamee bu nu wàccee jant bi ba yuur yi di baax, nit ñi sonn lool lool lool, lay tax nit mën a jariñu tedd wala mu mën a mucc ci jant boobee mooy saraxe ak yu baax yi nga xam ne daan na ko def te Yàlla képp képp tax. Kon yooyu day doon yoo xam ne mënul ñàkk ci ab jullit. Waaye nag gannaaw bi mu xamee Yàlla, xam niñ koy jaamoo, yooyu dooru ñëw. Gannaaw bu yooyu jàllee nag la ca tege moo rafetal. Rafetal dañ koy wax, ñii dañuy wax tasawuf, ñii di wax ixsaan. Ixsaan nag bu ñu ko waxee mooy an ta'budullaha ka'annaka taraa fa in lam taraa fa innahu yara. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak Yàlla, ndax wóor gim la wóor ne gisoo Yàlla, waaye Yàlla moom mi ngi lay gis. Mooy li ngay def lépp nga def ko te Yàlla tax. Mooy wama umiru laaha ila ya'budullaha moo la sin googu mooy sellal. Ndax mbir mu mën di doon rek bu sellut te Yàlla tax du am njëriñ. Mbir mu mën di doon rek faaw sell am ca. Mooy li ngay def lu mu bëri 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 ak lu mu néew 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 na Yàlla tax. Bu Yàlla taxul rek lañ ca bëgg doo ko ca am. Moo tax sëriñ bi ci ni mu yore woon mag ñi tërbiyee leen, lu nit am da nga koy yéene sa morom. Ndax dañuy wax ne sax ci njaareem sëriñ bi mus naa jox murid yi ab bool boo xam ne mas naa wax ne benn dogu ndawal moo ca nekk. Waaye bi ñu ko joxee murid yi kun jox bool bi da ngay lekk bàyyi fa dogu ndawal ba. Ba bool bi ñëwaat ci sëriñ bi, bi mu ñëwaatee ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di xool gis ne kat lekk nañ ceeb bi waaye ndawal gi ba dañ ko faa bàyyi. Loolu mooy dëgg-dëgg ay jullit ak ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk. Ndax nit ñëpp Yàlla leen bindee ci aadama, mu doon kenn nit koo xam ne amul ndey amul bàyyi. Moom cundum moom la Yàlla njëkk bind, door a bind soxnaam Xawaa, Yàlla boole leen ñu sëy amul njaboot. Tubaab yi ak naaree nit ñëpp foofu lañ jóge. Kon ngëneel munta am lu dul ci ki gën a ragal Yàlla wala ki gën a jub wala ki gën a rafetub xol. Ndax Alxuraan moom nee na li nit di gën a nit moom du lu ñuy xool ci bët di ko gis, waaye loolu ak ragal Yàlla lay doon ak taqwa goo xam ne am na ci nit. Kon daal ñetti ponk yooyu Mooy ponk yi nga xam ne moom lañ ñëwoon nañu ñëw ñu def ci ab présentation rek, mooy wax ci Yàlla, wax ci fiq ma ni nga koy jaamoo, waaye wax ci tasawuf mooy sellal gi. Amaana buñ fi ñëwaate nag moom mën nañoo ñëw ci beneen ponk wala beneen mbir wala beneen yitte boo xam ne dana ajoo loolu. Kon fii la woon ci seen YouTube bi ñu tuddee AIC Production. Ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan huda anina kasiru wa yaara xusara li saatini wal hawa wa inni li rabi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan wala su ilal fujaari awda asiru xalaa man bi xadjaana minhu munsiran sala taxiisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.